Aser ji ñu génn foofee ca bët gànnaaru Gao.
Mangook muy 20 civil ak benn casque bleu, soxna Fati, muy Gao googu nag nga xamante ne daanaka nekk na dëkk bu ñu ràññee lool ca bëj gànnaaru Mali. Civil yooyu nag, ñu ne ay doomi aadama nu yoroon ay ngànnaay ñoo leen faat. Ñooñee ñu jàpp ni ay jihadiste lañu. Mu nekk ab cong bu yees nag. Cong boobu tax na ba ñu bari sax ci askan wa daal di rek kon wutali yeneen i diiwaan ngir mën a daw làkku ji. Lu ëpp kon téeméeri téeméer ci doomu aadama, ñoom nag fi mu ne nii ñoo dajaloo ci benn site, fa la ñu nekk jamono ji ñuy waxeek yéen. Ca Belgique moom, tey jii nag la ñu fas yéene rek kon jébbal mbokki Patrice Lumumba li des nag ci maanaam néewam, buñ ko mënee tuddee noonu. Loolu gannaaw 61 bu mu faatoo. Moom mi nekkoon njiitu jëwrin bu Congo, ñi ngi ko rayoon 17 ci weeru janvier atum 1961 ca Katanga, moom ak ñaar ñu mu àndaloon, muy Joseph Okito ak Maurice Polo. Ñu ne nag bëñ kepp la ñu gis ci moom, maanaam ba mu faatoog léegi, ba ñu xoolee daal, bëñ kese la ñu gis ni moom moo des ca moom. Bëñ boobu nag la ñu fas yéene jébbal ay mbokkam tey jile ca palais Egmont ca Bruxelles, ci altine ji lay doon. Moom moomu nag, ci fàttali tamit, dafa am koo xamante ne nag ab officier la belge, ñu gën ko xam ci Gérard Soete. Moom moomu nag la ñu sasoon ni lépp loo xamante ni aju na ci Patrice Lumumba nag, mu daal di koy kon fexe ba mu neen daal ba kenn du ci xam dara. Waaye mu mel ni kon foofee nag yoon def na liggéeyam ba loolee sax, donte moo ca des nag, ñu mujj koo gis. Ñu dem ca Ukraine ak guerre ba nga xamante ne nag ma ngay wéy léegi tey mu mat 4 weer, waaye amul bés bu ñuy xëy te duñu amal ab bombardement foofee ca Ukraine. Lu toll ci 10 kër mbaa lu ko ëpp yàq nañu leen nag ca benn diwaan fu soriwul dara fa ñu naan Sumi. Kii teewal mbootaay xeet yi nag ma nga fa jamono ji, moom moo ko fa yónni, muy may jéggalu sax, mbootaay réewi tugal yi moom moo ko fa yónni. Kookee la ñu dénk lépp lu soxal àq ak yelleef doomu aadama. Dem na nag ci ñaari diwaan ñu gën a sonn, fu ca mel ni Irpin ak Boutcha. Foofu nag am na ay kàddu yu mu fa yëkkati moom ndaw loolee. Nee na nag képp ku laale ci xeetu faat yu métti yooyu nag, na nga xam ni yoon dana dal sa kaw te daan ci ubbi ab enquête. Ñu jeexale ak Programme alimentaire mondial bi ngànk lépp lu soxal wàllug dimbali kon réew yi ñu mën a jote rek ci lu ñu dundee. Ma ngay sàkku nag ngir mën a jot ci 426 ci million ci dollar, ndax nee na nag loolu bu ko jotul du mën a taxaw fi ñu koy séentu te muy dimbali réew yi nga xamante ne sonn nañu fi mu ne amatuñu lu ñu lekk. Démb nag la ñu ko xamle, tey mu yemoo ak bëccëg bi ñu jagleel daw làkku yi. Ci fàttali, Programme alimentaire mondial nee na nag dafa ñàkk bu baax a baax financement, moo tax sax nag ndimbal li mu daan jagleel Afrique ñu wàññi ko bu baax a baax. Guerre ba ca Ukraine tamit indi na ci gàllankoor bu baax a baax, ndax loolu tax na ba tey ji lu toll ci 6 million ci doomu aadama daw nañu làkk. Loolu nag dafa dolliku ci lim bi nga xamante ni moo fi nekkoon te muy lim bu jéggi dayoo. Lii moo gënoon a fës ci xibaaru bitim réew yi.
Jërëjëf Fatou Kiné Deme, xibaar yi biti réew yi buur na nga desandi ak ñun. Ñu dalal Oumy Samb Sambène bi ci météo.